Sonko ak Macky Sall.
Waaw, Sonko ak Macky Sall, loolu coow yooyu fi amoon. Nañ xam ne dogalu bi Yàlla la. Ndogal nag fu ne lay. Waaw, nañ xam ne lu Yàlla wàcce ci seen kaw la. Ndax ku ne xam ne réewu Sénégal jàmm a ngi fi, ndax ku ne xam ne ku réew yi am na yeneen réew yoo xamante ni ña ngi fay dóorante ay bomb. Nit ñi faatu, ña ngi fay guerre toujours. Waaye fii moom loolu amu fi, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na lépp, Sëñ Tuubaa fàggu na lépp, bu ko Seex Ahmadul Muntaxaa di waxee. Waaye nag nañu xam ne réew mi moom jàmm rek moom moo ci gën, ndax Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République, di njiitu réewu Sénégal. Xëy na sax moom Macky amul benn problème.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéen ngi topp seen émission bu mag bi di xamle jàmbaar. Ñoo ngi leen di xamle waat ak jàmbaar ji nga xam ne moo di sëñ Bassirou Mara. Ñu fekk ko fii ci diwaanu Baqiya, ci côté gànnaar gi, muy foo xam ne boo fi doon ñëw da ngay ñëw ba ci buntu Baqiya rek. Boo ñëwee rek, boo nee sëñ Bassirou Mara, incha Allah dinañ la andi ba ci kër gi, wala nga woo ko ci numéro yi. Xam naa après dinañ ko def ci suufu écran bi pour yéen ñiy seetaan. Tey ji nag ñoo ngi dellusiwaat fii ci diwaanu Baqiya di jàkkaarloowaat ak jàmbaar ji nga xam ne ko Yàlla baaxal la ci wàllum xam-xam, may ko ci lool nag ci wàllum listixaar ci fànn yépp, mboolem lu nit ki wut si tam jëm ci wàllum wér-gu-yaram wala moo xam lu koy aar, muy ko ci Yàlla baaxal lool, mu am ci am xerañte goo xam ne dama naan doonte bari na ñuy jéem, waaye moom jéemul daa man, ndax da di koo xam ne daal fa sëtoo ci sëñ Fallou, bokk fu bare ci Mbàkke, ci biir Mbàkke ji. Xam naa du demee ba ci biir sax, incha Allah dina ci gën a andi ay leeral. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di jublu ci waxtaan wi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu waa àdduna, waa Afrique, waa Sénégal, waa bitim réew, waa France, waa Italie, ñiy déglu ñëpp daal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak sahibul fadila, xalifatul am bi tariqatul muridiyya, Seex Ahmadul Muntaxa. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, bali mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu ànd ko ak taalibe yëpp, liggéey ko ci ni mu ko bëggee.
Sëñ Bassirou Mara, xam naa duñ la teelu yàgg doonte ndax ku ne xam na fi jamono toll, ci nawet la nu nekk, te ku ne xam na ne asamaan si moom buy taw wala muy xiin du tàggoo. Sëñ Bassirou Mara, dañuy tàmbalee ci fi nga xam ne réew mi ku ne xam na ne jaxasoo na, te ku ne xam na ni réew moom su demee ba jaxasoo, xel yëpp tiit, nit ñu leen rek la ñuy gën a soxla muy kaaraange. Sëñ Bassirou, dégg naa ko man kaaraange nga, te am nga ci ay ndomba yoo xam ne yu yéeme la. Ndax kaaraange googu, sëñ Bassirou, nan la ci doxee?
Waaw, kaaraange moom loolu lu fi am la, ndax kaaraange dañ ko jàng, xam ko, doon ko suñuy maam, doon ko ci suñuy baay. Kaaraange moom làmbatoo làmbatuwuñ ko. Ndax am na ci ndombo goo xamante ne bii moom ndombo gu yéeme la. Ndombo gi moom boo ko takkee, foo mën a nekk bal du fa tàkk. Te loo tàmbalee mu
Dégg naa ndomba gu yéeme la moom ndomba googu moom.
Waaw, ndomba gi moom yéeme gi foo ko takk weesu na ko. Ndax militaires yi nga xamante ni dañuy dem mission sax, maanaam képp ku ma ko ci mus a jox, maanaam bi nga demee ñëwaat nga ci jàmm. Ndax ndomba gu efficace la. Moom saa su xasee nekk sa ndigg, suñ borom dana la musal ci lépp luy lore. Doomu aadama dootu la mën a liggéey ba mu jàpp la. Te loo tàmbaleeti mu egg.
Macha Allah.
Kaaraange ëpp ko doole moom ndomba googu noonu.
Macha Allah. Kon ku ne kaaraange ba tey da nga naan ak ubbeeku, ndax ku ne xam ne ku am kaaraange ba noppi nag di nga soxla am koom, am man koo denc. Sëñ Bassirou Mara, nu mu def ak ki nga xam ne day wuti bëgg am muy ubbeeku daal, wàllum ubbeeku?
Wàllu ubbeeku moom, loolu moom képp koo xamante ne bi Yàlla suñ borom dogal na nga jëflante ceeg ñin, moom da ci am résultat boo àndee dogalub Yàlla. Ndax ñin lépp lu ñuy def dañ ciy jiital Yàlla suñu borom, te lépp lu ñuy def ci suñu borom rek la ñuy ñaan, ndax Yàlla rek moo man, Yàlla rek moo am.
Dëgg la.
Waaye turu Yàlla moom, képp ku ko yor te taxook sell, te di ci doxal li nga xam ne moo war, lépp loo ci ñaan suñ borom mën na cee def tawfeex. Wàllu ubbeeku moom loolu lu fi am la. Képp koo xamante ne bii suñ borom dogal na nga soxla ko ubbeeku, boo fi ñëwee ci kàttanu gi Yàlla danañ la ko defal, ndax loolu moom lu fi am la.
Dëgg la, macha Allah. Ba tey sëñ Bassirou Mara, dégg nañ ko mën a faj ndoxum siti la.
Te fii jamono toll léegi nit ñi da nga naan sa ñi naan sama tànk yi day roox, naan guddi man du xasee sedd sama tànk yi day metti. Am na ñoo xam mag ñoo xam moom fii jamono toll bu nawet xasee kii rek da ngay gis jàngoro yi commencé siti, moom daa mel ne nawet lay bañ. Sëñ Bara, nan la def ak ki nga xam ne dafa am siti?
Waa siti loolu am na fi. Ndox siti moom lu fi am la. Ndax li may wax gars yi rek, nee naa leen garab bala nga koo laal da nga koy xam. Waaw, garab bala nga koo laal da nga koy xam. Ndax garab da nga ko war a xam ba pare door koo jëfandikoo. Ndax garab boo ko xamul, boo ko joxee nit mën na koo lor. Waaye boo ko xamee, boo ko joxee, maanaam mën na koo jariñ.
Dëgg la.
Waaye ci kaw garab dafa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Lu ci nekk dafa am limite. Maanaam bu ëppee du faj, bu manqué du faj, dafa war a yem rek.
Dëgg la.
Waaw, kon garabu ndoxu siti, képp koo xamante ne bi dal na la, loolu am na fi. Ndax ndoxu siti ku ne xam ne ne mooy jàpp yaram di ko xasan. Léeg-léeg mooy def ay góom, mooy def ay tërgal. Léeg-léeg sax bu dee jigéen a, maanaam mën na koo jàpp ba nga xam ne bu tollee diggante sax maanaam mën naa deñ. Fekk ndoxu siti mooy tàngal biir bi ba nga xam ne dara du mën a toog ci biir bi. Kon ndoxu siti baaxul.
Macha Allah. Ba tey ku ne ndoxum siti da nga naan hémorroïde, ndax gis nañ suñ mbokk tailleur yi am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci événement yi rek da ngay gis ñi naan man mënuma, damaa seere, mënuma dem duus, nangam nangam, sama ndigg li day metti. Sëñ Bassirou Bara, ni mu def ak ki nga xam ne dafa am ni hémorroïde bu yàgg ci moom?
Waaw, hémorroïde bu yàgg moom, maanaam képp kum yàgg ci sa yaram, maanaam teeloo ko saafara, mën naa dem bay indi infection. Te loolu baaxul. Hémorroïde lu bon ci doomu aadama la. Day bu dee góora, mën na koy téye ba egg ci néegu sëyam sax, da ko ci téye moom hémorroïde. Baaxul. Hémorroïde nag am nañuy garabam. Maanaam bi nga xam ne dafa jénn dañ koy faj, bi nga xamante ne bii dafa nëbbu tamit dañ koy faj. Loolu ay garabam mi ngi fi. Garabu hémorroïde nag képp kuñ koy jox, maanaam lu toll xotti gerte moom ngay natt di maq jàllale ndox. Waaye nag boo ko dee naan, maanaam da ngay boo maqee, boo xëyee, boo ndekkee ba pare, da ngay maq jàllale ndox. Boo añee nga maq jàllale ndox, boo reeree nga maqaat jàllale ndox. Waaye lu ci nekk ci xotti gerte nga koy natt. Lu toll xotti gerte doo ko wees moom hémorroïde.
Loolu moom yomb na, macha Allah. Loolu moom yomb naa naan. Sama mbokk yi nga xam ne dañoo ragal garab lool, garab moom dañ naan damaa ragal naan garab. Loolu moom yaakaar naa loo ragal ragal naan garab, xottu gerte moom yaakaar naa ni yomb naa maq, wax dëgg Yàlla. Sëñ Bassirou Bara, ba tey ku ne xam na ni fii jamono toll nit ñi ñu baree ngi jóg di tukki, te dégg naa ko man ci wàllum ñaan nga ñi nga xam ne dañoo bëgg ay kayit mu tëleen, ak ñi nga xam ne dañoo tukki ba noppi bëgg lu leen dellu si te mënuñoo dellu si. Sëñ Bassirou Bara, ana na nan lay jëflanteeg ñooñu?
Waaw, loolu lu fi am la. Ndax wàllum tukki moom yaakaar naa fan yii rek moo ci weesu. Ñaanal naa ci ñu bari ñoo xam ne ci wàllu kayit pour ñu dellu si. Am na ñoo xam ni dañuy bëgg a tukki, danañ fi ñëw di ñaanlu, ñu ñaanal leen ci wàllu kayit tamit ñu dem tukki. Loolu yàggul dara, am na ñu ma ko fi ñaanal, yàggul dara. Kon nag wàllum kayit, képp ku ko bëgg boo ñëwee yomb na Yàlla. Tey wax dëgg Yàlla yomb na fii, ndax liñ lay jox yaakaar naa ne looy takk la. Boo ko takkee leen li da nga koy sangoo bu ci Yàlla àndee. Bu dee tukki dong nga bëgg, bu ko saa borom dogalee da nga tukki. Bu dee ko xam ne dafa nekk bitim réew, yàgg fa lool, bëgg a ñibbisi, bëgg ay kayit munta am.
Dëgg la.
Buñ ko defalee, maanaam bu ci Yàlla àndee mu dellu si ci jàmm ak salaam.
Ba tey foofu tamit dañ fi kii continué waa laajaale fi, am na laaj boo xam ne danañu ko yóbbante. Ñu ne ki nga xam ne dafa nekk Europe bëgg ko bëgg a jëflante ak yow, bëgg nga li seetal ko ay mbiram wala nga bëgg ko nga listixaaral ko, kooku nu mu lay def? Day jokkoo ak yow ci téléphone wala day yónnee fi ndaw?
Waaw, ki nga xamante ne bii dafa nekk bitim réew, maanaam bëgg a jëflante ak man ci wàllu ñaan, moom day am sama numéro WhatsApp rek. Su ko defee, la ñuy waxante ma ak moom, su ma ko yónnee ma seetal ko. Su ma ko seetalee yónnee ko message bu digloo seet gi, maanaam ñu door koo wax li ñuy jëflante ma ak moom. Buñ ci d'accord yi ma koy jox, maanaam ñu am waaye ko rek.
Mu doog fee yónnee ndaw ñu.
Waaw, ñu door ko mën a yónnee, waaw.
Ah, d'accord.
Noonu la ñuy jëflante ñi nekk bitim réew.
Ah, macha Allah. Kon yéen a ko dégg mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a jokkoo ak sëñ Bassirou Mara, numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Xam naa mën ngeen koo jël incha Allah. Boo leen jokkoo ak moom rek, yéen ñi fi bëgg a ñëw mën ngeen ñëw ba ci Baqiya. Baqiya moom ku ne xam na ko, yaakaar naa yéen ñi dëkk Tuuba. Soo ñëwee ba Baqiya rek, doo taxee ci buntu Baqiya nga xool côté gi nga xam ne moo féete gànnaar, boo ko continuer mbedd mi, boo ko woowee rek incha Allah jàpp naa ne di ngeen génne daje ci kaw mbedd mi, ndax daanaka moo doo jeexalee miiru Baqiya rek foofu mooy këram. Sëñ Bassirou Mara, ku ne xam na ni tamit réew mi toll na foo xam ne léegi sëy yi tas bari na lool te xamuñu Maanaam ci ñàkk ànd gi la wala ay rawaan la wala ni ma ko mën a tuddee faru rab la, ndax loolu sëñ Bassirou Mara da ci ñaan?
Waaw, loolu dañ ci ñaan ndax jamono ji ñu toll, sëy yi tas yi lu ci bari far rab dana ko def. Waaw, rawxaan dana ko def ndax doomu aadama bi nga xamante ne bii saa borom dogal na nga di ko bëgg soxna. Kooku dañ na la nga lës si xaarlu ko, seet ko ba ngeen amuk juboo. Nga door di ci dugg ndax sëy yi bari di tas léegi. Ñàkk a seetlu rek daal di dugg ak seen bëgg-bëgg dugal leen rek. Mooy waral sëy yi di tas. Bu ko defee, bu fekkente ne kee dafa am rawxaan, nga xam nga am rawxaan. Seen ñaar rawxaan yi di fiirante. Kooku du ngeen mus sa nekk lu yàgg-yàgg tàggoo rek mooy am ndax far rab nag lu bon la. Far rab maanaam day yàq ab diggante. Ndax far rab bu fekkee jigéen la, maanaam mën nay tàngal xolam. Toujours muy mer, bu gisee borom këram du mën a am ak moom jàmm. Te bu ko borom këram soree muy mën a am ak moom jàmm, di déggante ak moom téléphone ci jàmm, te buñ jegantee kenn du nangoo jege moroomam. Loolu far rab moo koy def. Kon far rab, képp ku saa borom dogal nga am ko, boo ñëwee fii, am na téere bu ñu lay jox, sa ndigg lay nekk ak looy sangoo bu ci Yàlla àndee, ak looy suuroo bu ci Yàlla àndee. Bu dee far rab dong, maanaam day dem yoonam. Bu dee góora moom cor rab lañ koy cor rab lay taxawee. Loolu it dañ ko ci saafara bu àndee dogal bu Yàlla.
Macha Allah. Sëñ Bassirou Mara, ba tey dégg naa ko man ñaanu bopp buy metti nga, maanaam ki nga xam ne dafa amee bopp buy metti lool, dégg naa ku ko man nga lool sax moom. Loolu moom dégg naa ko moom, dan ma ko wax moom, loolu moom dan ma ko wax te am naa ci ay leer lu ma leer moom. Nooy def ak ki nga xam ne boppam day metti lool fu mu toll, rawatina suñu mbokki jigéen yi?
Waaw, bopp buy metti loolu moom yomb na Yàlla da saafara koy moom yomb na fi. Ndax lépp ci suñ borom rek la ñuy def comme niñ la ko waxee. Waaw, bopp buy metti képp kum dal boo ñëwee, buñ ko moccee daat koy fas, am na fas goo xamante ne bii dañ la koy defal. Saa sooy tëdd, maanaam da nga koy takk ci bopp bi, boo xëyee nga tekki ko dem liggéey sab liggéey. Waaye suñ ko moccee fas ko, bu ci Yàlla àndee am na saafara suñ lay jox tamit nga diw ko ci. Bopp bi metti moom dootoo ko gis bu ci Yàlla àndee, insha Allahu taala.
Macha Allah. Dégg naa ba tey ki nga xam ne dafa am doom ju jigéen bañ, maanaam sama classe gi xam naa ni saay-saaye ko daal, kooku ba tey dégg naa am nga ci ay fas yu moom it tubaarkàlla, mooy fas yi ngeen di gis ci image bi, muy fas yoo xam ne moom tubaarkàlla daal moom it, ndax fas yooyu mën nga ñu cee ñëwal?
Waaw, mooy fas yu weex yooyu rek nga gis ci sijaara jullikaay googu. Dend ak kaamilu Alxuraan yi. Maanaam mooy fas yooyu. Te am na benn wëñ bu ñuul bu nekk ci kaw fas yi. Fas yooyu képp koo xamante ne bii maanaam bañ nga ñu saay-saayee sa doom. Maanaam bu ko takkee ci ndiggam, kenn mënut a egg ci kawam. Kenn mënut a doon góor ci kawam.
Macha Allah, loolu am na solo. Maanaam daal bu ko xasee takkal doomam daal, kooku moom yaakaar naa ne mën naa xelam mën naa daal bu baax daal.
Waaw, bu ko xasee takk, kenn mënut a egg ci kawam laa la wax. Moom fas yee. Boo ko gisee nag lu xeebu nga koy teg, waaye lu yéeme la.
Gis nañ fi ba tey ay sunguf. Ay sunguf yooyu du ñëwee si sunguf su wert si, sunguf soosu ci lu muy dox?
Waaw, sunguf si wert si dana dox ci ubbikaay, dana dox ci bayra. Bayra nag ku ne xam ne ne dafa yaatu ndax bayra maanaam ku la gis dana la sopp ñaare. Ak bayra ci sa wàllu liggéey pour nit ñi sopp la di jëflante ak yow ci wàllu bagage. Bayra tamit ak foo toll nit ñi di la bàyyi xel. Waaw, bayra tamit ci sa wàllu wërsëg. Moom sunguf soosu da ciy dox, moom sunguf su wert
Macha Allah. Am na seneen sunguf suñ gis tamit mu mel ni loo dafa ñuul, xama cuuraay la xama daal, waaye lu xaw a ñuul la daal. Sunguf soosu moom it ci lu muy dox?
Waaw, bu dee sunguf su ñuul si ci wàllu liggéey, koo xamante ne bi liggéey daf koo jàpp. Wala kuñ sëf, koo xamante ni dañ koo sëf ba mënul dara. Yaramam di metti fu mu toll, yaramam di metti. Wala liggéey jàpp ko, liggéey bu yàgg ci yaramam. Ak liggéey bu mu mënti doon. Moom moo koy dindi. Moom dafa am lu muy àndal ci kàttanu Yàlla. Képp kuñ ci jëflanteel, buñ la ko joxee danañ la wax la muy àndal. Su ko defee boo ko jëfandikoo niñ la ko waxee, bu dee liggéey bu yàgg ci yow ci sa yaram, wala kuñ sëf, moom da koy raxas ba mu set wicc, te képp ku la ko defati am jafe-jafe.
Macha Allah. Am na njaq luñ gis tamit, mooy njaq li ñuy gis nii ci écran bi. Moom it njaq li am na sunguf su si ne, sunguf soosu ci lan lay dox moom it?
Waaw, sunguf si ci ndaali. Kooku moom mooy ñi nga xamante ne bii ay rab da leen di jàpp di leen daane. Wala ñuy gént ay rawxaan ak yooyu mu leen di sonal ak yooyu. Sunguf soos moom moo koy faj. Boo sungu maanaam Sunguf soosu nag, maanaam bu ngeen ko déggee mooy ndaali, mooy xàmbu bi. Xàmb la. Ab xàmb la boo xam ne day faj ay rawxaan. Moom mooy ndaale ngeen di seen. Kon képp koo xam ne rab jàpp na la di la sonal, moo xam fu ñu la mënti yóbbu, mënuñu koo saafara. Ah, bu ngeen ko indee fii, bu neexee Yàlla suñ borom, bu dee rab dong la, moom mu teggeeku ci mu teggeeku bu neexee Yàlla suñ borom, insha Allahu taala. Ndax bari na ñu fiy ñëw ngir rab. Waaye wax dëgg Yàlla, saa suñ fi musaana ñëw, buñ fi jógee seen aajo faju. Loolu nag defuñu ko, suñ borom moo ko def, ndax lépp lu ñuy def suñ borom la ñuy def.
Macha Allah, ba tey loolu am na solo lool, ndax fii jamono toll moom yaakaar naa rab lu sonal doomu aadama yi la, rawatina suñ mbokk soxna yi nga xam ne dañuy toll ci wala am borom kër, wala ñu dem ba am borom kër nga gis benn affaire dikkal leen. Loolu moom lu yaatu la ci biir jamono ji. Waaw, xam naa mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission bu mag bi di Xamle Jàmbaar, seen site internet bi di Kawsara Fall TV. Tey ji ñu seet si woon jàmbaar ji di sëñ Bassirou Mara fii ci diwaanu Baqiya. Comme ni ma ko waxee léegi rek, képp ku bëgg a jokkoo moom rek, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, doo ci wootee incha Allah dina la tegtal ba nga yegsi ci daara ji incha Allah. Mbooleem ki nga xam ne moo ngi ci biir réew mi wala mu nekk bitim réew, yaa xam foo mën a nekk ci diwaanu Sénégal wala Afrique, fexeel ba jokkoo ak sëñ Bassirou Mara rek incha Allah, wax ko su soxla, yaakaar naa dina faju. Sëñ Bassirou Mara, seet dégg naa ko mën nga seet.
Waaw, seet loolu suñ borom may nañu ci bu baax a baax, ndax seet dañ koy def. Seet ci jooni jooni it danañ ko def, waaye bu dee listixaar, listixaar bu ngeen ko déggee muy fanaanoo, seetuk fanaanoo. Bu ñu xëyee wax la li ñu gis bu àndee dogalub Yàlla. Waaw, bu dee jooni jooni tamit dañ ci seet. Waaw, seet moom lu ñu Yàlla may la moom. Waaw, képp koo xamante ne bii bëgg ngaa seetlu, boo fi ñëwee dañ la seetal ci kàttanu Yàlla, lépp luñ gis danañ la ko wax, lépp lu ci war danañ la ko wax.
Macha Allah. Sëñ Bassirou Mara, ba tey jigéen yi nga xam ne dafa toog lu yàgg bëgg jëkkër, kooku ndax am nga ci garab?
Waa jigéen ji nga xamante ne bii dafa toog lu yàgg mënut a am borom kër. Loolu bu ngeen ko déggee mooy toogaay bi yàgg. Toogaay bi yàgg nag rab dana ko def. Toogaay bi yàgg nag cat dana ko def. Toogaay bi yàgg saytaane dana ko def. Ndax li nga xam ne mooy wàllu rab ak cat ak saytaane ñoo jaxasoo, ñoo bokk ay bagaas. Waaw, te loolu nag maanaam saafara ko. Ku ko saafara wut it maanaam mën naa andi yeneen. Kon loolu bu dee toogaay bi yàgg, maanaam ci kàttanu Yàlla loolu am nañ ko. Képp koo xamante ne bi tongul yàgg mënoo am borom kër, boo fi ñëwee ci kàttanu Yàlla bu àndee dogalu borom bi, liñ lay jox buñ la ko joxee balaa yàgg da nga gis ku la bëgg bu àndee dogalu Yàlla insha Allahu taala.
Macha Allah. Ba tey am na ñoo xam ne sëñ Bassirou Mara dañuy am xam-xam lool, am ay lijaasa, mais fu ñu dem rek pour liggéey ñu dàq leen, duñ mën a toog ci benn bërëb daal pour liggéey. Ñooñu ndax sëñ Bassirou Mara dina jëflante ak ñoom?
Waaw, ñooñu damay jëflanteeg ñoom. Ndax ki nga xamante ne bii suñ borom dafa dogal mu am ay garaatam, fu mu dem di liggéey ñu dàq ko. Loolu cat dana ko faral di def. Liggéey kuñ liggéey tamit dana ko faral di def, ndax liggéey ñaare bu la jàppee doo mën a toog fenn.
Dëgg la.
Doo mën a toog fenn, cat dana ko def tamit. Loolu dañ koy saafara ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la. Ku liggéey jàpp ba nga xam ne gañe na ko, du ñëwee sëñ Bassirou Mara ndax moom dina ci am solution?
Waa ki nga xamante ne bii liggéey da koo jàpp ba gañe ko. Loolu niñ koy saafara, boo duggee ci kër gi am na luñ lay jox loo xam ne da nga koy raxasoo. Waaw, da nga koy raxasoo ba pare. Boo ko raxasoo, am na loo xamante ni dañ la koy joxaat nga raxas ci digg bopp bi. Boo ci raxasee digg bopp bi, am na leneen loo xamante ne bi dañ la koy jox, boo demee sa kër nga sangoo ko 3 guddi. Bu dee liggéey ak liggéey bu mu manti doon nag laa la wax. Maanaam dana wàcc te kala ko defoon, maanaam mën naa sonn lool, du dee nag waaye dana sonn, ndax ñun duñ def ab safaan.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Bassirou am na solo, macha Allah. Ba tey kon dañuy woy ak yéen rek ci mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission bu mag bi te Xamle Jàmbaar. Tey ji ñoo ngi fii ci diwaanu Baqiya, nekk ak jàmbaar ji nga xam ne moom ni sëñ Bassirou Mara, di ko Yàlla baaxal waaye ko Yàlla may xam-xam tam yéwén ci lool, macha Allah. Ñu fekk ko fii ci diwaanu Baqiya ci côté gànnaar gi, muy ku am xam-xam lool te laabel ci. Kon yéen ñi nga xam ne yéen Yàlla dogal na ngeen am ay soxla wala ngeen am ay jàngoro seen wér-gu-yaram, ñëw leen ngeen seet si ko, mu def la jëflante ak yéen lim ci man kem kàttanam. Te gëm naa ne tamit ku fi ñëw jàpp naa ne doo fi jógee mukk naan sëñ bi la ma wax daa seer, ndax ku yeween la wax dëgg Yàlla. Kon nag tamit loolu tamit liñ ci dolli tamit mooy am na ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ, sëñ Bassirou Mara nga ñëw Ma ñëw ci yow nga ñaanal ma ba noppi sama yëf baax, nga ne ma ne la nangam de laa yor léegi, du ma demee ba yëf yi dox dinaa ñëwaat nga ñaanal ko yëf yi dox mu dem. Ndax loolu sëñ Bassirou Mara yenn saa yi dana ci am ay kii koo xam ne danga lay jox amaas nga ñaanal ko mu dem yëf yi baax, nga xam ne leer na la yëf yi baax na, waaye mu ni mes dem ak la ca des. Ndax sëñ bi dina ci am ay cas yu mel noonu yenn saa yi?
Waaw, loolu bari na ñu ko fi faral di def. Waaye àdduna moom la Serigne Touba waxoon rek ca tombam ya ne kenn deful kenn dara, lépp lu waaye def boppam. Moo tax doomu aadama lépp lu muy def daa war a jub, ak jub rek moo wóor.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba kat ba muy wax ca tombamee ne dee leen aw ci yoonu njub, képp ku ci dëng danaa la wan ginnaaw.
Dëgg la.
Ku ci jub danaa la fat, ndax man du ma ànd ak ku yàqu.
Dëgg la.
Waaw, ndax loolu ñi ko fiy def bari na. Ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw, ma seetal leen, jox leen samay ñaan, ñu jox ma amaas, dootuma leen gisati. Seen mbir saafaru.
Dëgg la.
Dootuma leen gisati. Waaye nag man du ma ci topp kenn.
Waaw.
Du ma ci topp kenn, ndax damay xam ne lépp lu waaye def it, Yàlla mi ngi lay seen.
Boppam. Moo ngi lay
Am na ñoo xamante ne bii damay jëflante ak ñoom fii, duñ ma deseel ñaar dërëm. Te dañuy dema dem ba seen xol sedd.
Ñu ñëwaat.
Ñu ñëwaat woo ma téléphone, wala léeg-léeg ñu toog ba yàgg ñu dugal ci sama wéef xaalis. Ne ma sëñ bi suñu xol sedd ci yow, fekk fayoon nañ ma bu yàgg.
Macha Allah.
Waaw, kon nag kon lépp looy liggéey te di ko sellal, te di ko dëggal rek, suñ borom mën na ca def tawfeex.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, ñoom am na ñoo xam ne ñoom dañ naan sëñ bi du ma wëre, te sëñ bi mën na laa bañ a wëre, waaye Yàlla ngi lay gis comme ni mu ko waxee rek. Te képp ku selal sa xol, jàpp naa ne li nga war rek mooy nga selal xolam. Sëñ Bassirou Mara, ba tey ku ne xam na ne jamono toll na foo xam ne jigéen ñi da ngay gis ñoo xam ne dañuy sëy lu yàgg ci biir kër, duñu am tu tànk, fu ni ñu dem fa di wër di ñaanlu. Yenn saa nag da ngay gis koo xam ne day wër ba sonn, mu ni man daal dem naa fu ni daal di toog, waaye fekk na daal dajee gut ak ki ko war a faj. Sëñ Bassirou Mara nan lay jëflanteeg ñooñu?
Waaw, loolu maanaam wàllum loolu ñu naan wàllum rawxaan dana ko def. Maanaam yàgg ci kër, maanaam bëgg tu tànk mënu ko am. Wàllum rab daana ko faral di def. Lu ci ëpp daal rab daal moo ci ëpp doole. Waaw, beneen bi ci desit ndoxu siti dana ko faral di def, ndax ndoxu siti képp koo xam ne ni jàpp na la di tàngal sa biir bi. Kooku maanaam lépp lu togg ci biir bi maanaam day dañaat, ndax tàngoor mënut a dékku dara. Ndax tàngoor moom mun xajul ci dara.
Waaw, day
Waaw, dana ko faral di def. Ñooñu nag dañuy jëflanteeg ñoom, ndax bari na ñu ciy jëflanteel ñoo xamante ne bi taxawaay bu yàgg ngir ñàkk am doom. Ñu ñëw fii sàkku lu mel noonu, ñu jox leen garab. Suñ borom dogal ñu daal di am tuut tànk. Loolu du fi benn, du ñaar, waaye nag lépp dañuy lu ci am it dañuy xam ne Yàlla moo ko def, waaye du sunu njàmbaar, Yàlla la. Waaw, ndax ñin lépp lu ñuy ñaan ci suñ borom la ñuy ñaan. Ndax Yàlla moo am, moo man.
Macha Allah. Ba tey sëñ Bassirou Mara, ku ne xam na ni jamono day toll foo xam ne da ngay gis koo xam ne day bëgganteeg seen ndaw, mu dem ba mu yàgg Yàlla dogalul diggante ba mu xëy takk keneen. Kooku tamit daal di jóg dem cib sëriñ daal di koy takk xala, nga xam ne kooku du ndaw si ñëwee daanaka du ca mën dara. Ku nopp jàpp, sëñ Bassirou Mara?
Waaw, maanaam loolu mooy ñoom dañoo fàtte Yàlla. Fàtte Yàlla moo waral lu mel noonu, ndax diggante bu Yàlla tuddul, kenn mënut a fexe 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 ba ak nekk am ca. Ndax nit ki mën ngay sabab lu fekk suñ borom du dogal.
Dëgg la.
Waaye nag loolu ñu naan mbir bu naree baax, maanaam bala ngaa jub buntu kër ga rek suñ borom mën na la ci defal taw feex. Waaw, ndax diggante mbir boo làmbee mu dëgër, bàyyil mu dem te xam ne daa gënul ci yow. Ndax boo duggee forcé it mën ngaa dem a dem ba leneen fekk la ca.
Dëgg la.
Kon loola daanaka daal du jar nekk di sonn wala nga ciy def yenn yi, ndax loola nga ci def di takk xale ak yooyu tamit, bàkkaar dong moo la ci fekk, ndax loolu af safaan la te suñ borom bëggut loolu. Kon nag loolu képp ku koy def na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Na nga ko bàyyi xel bu baax.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool. Sëñ Bassirou Mara, gis nañ fi tamit ay xaatim yi, ndax day dox ci ay jaaro lay dox, jaaro yi ubbeeku wala ba tey ci lu muy dox?
Waa, xaatim yi moom dana dox ci, am na yuy dox ci ay jaaro. Am na yoo xam ne nii pour ndomba la, ndomba pour kaaraange. Am na yoo xamante ni koo xam ni bu fekkee koo xam ne jinne da koy sonal fu mu toll, lu mel ne jinne wala rawxaan tamit, xaatim yi da ciy dox ba tey. Waaw, képp koo xamante ne bii jàpp na la daal moom, boo fi ñëwee xaatim yooyu moom buñ ci jëflantee moom, bu ci Yàlla andee de li nga ci bëgg da nga ci teg sa bët.
Macha Allah.
Ba tey loolu mbokk yi, yéen ngi ni topp seen émission bu mag bi di Xamle Jàmbaar. Ñoo ngi fii ci diwaanu Baqiya. Ku bëgg a jokkoo ak sëñ Bassirou Mara rek, mën ngaa jël numéro téléphone yi nga xam ne moo nekk ci suufu écran bi. Incha Allah boo ci wootee rek di nga jot sëñ Bassirou Mara fépp foo mën a nekk ci Sénégal wala Afrique. Bëgg a jëflante ak sëñ Bassirou Mara rek, woo ko ci numéro yooyu, am na WhatsApp. Xam naa sëñ Bassirou Mara dañuy dugg, sëñ Bassirou Mara dañuy dugg rek ci wàllum, ndax sëñ Bassirou Mara day siifur politique?
Waaw, politique moom man daanaka du ma ci sori, ndax politique mosuma cee dox. Ndax bari na parti politique yoo xamante ne bii daanañ ma woo. Waaye mosuma cee wuyu ji kenn. Am na ñoo xamante ne bii nag daanañ fi ñëw di sàkku si ñaan. Waaye mosuñu maa xëcc ci politique ba ma wuy ji leen. Ndax man politique, wax dëgg Yàlla, xëy na dafa nekkagul samay mbir. Moo tax mosuma cee dox, mosuma cee wax. Waaye ñi nga xamante ne bii dañ cey nekk di ci dox di ci wax it, bonuñu, ndax lu baax lañ bëgg. Ndax ku ne xam ne yoram réew lu baax la. Te Sénégal moom réewu jàmm la. Waaw, kon nag képp koo xamante ne bii nekk nga fi di xëcc lu mel noonu, da nga dem ba ñaan Yàlla suñ borom jox la am réew. Nga yore ko. Kon nag gis naa ne daal doonul lu bon, ndax sariya bañu ko. Waaye ci kaw na ko sëñ Abdou Lahad waxee woon rek, lépp lu ci nit di def, maanaam na nekk ay dëgg, lu ci ay fen nañ ko sori. Buñ ko defee rek, luñ ci bëgg mën naa baax. Ndax loolu sëñ Abdou Lahad ko waxoon.
Macha Allah. Ba tey sëñ Bassirou Mara, diggante Macky Sall ak Sonko, ku ne xam ne fan yi ñu génn ci ginnaaw amoon na ay coow yu métti. Ñaar ñooñu doo leen doon dénk tey, lan nga leen di dénk, muy Ousmane Sonko ak Macky Sall?
Waaw, Sonko ak Macky Sall, loolu coow yooyu fi amoon, nañ xam ne dogalu bi Yàlla la. Ndogal nag fu ne lay. Waaw, nañ xam ne lu Yàlla wàcce ci seen kaw la. Ndax ku ne xam ne réewu Sénégal jàmm a ngi fi, ndax ku ne xam ne ku réew yi am na yeneen réew yoo xamante ni ña ngi fay dóorante ay bomb. Nit ñi faatu, ña ngi fay guerre toujours. Waaye fii moom loolu amu fi, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na lépp, Sëñ Tuubaa fàggu na lépp, bu ko fi Amadou Muntaxa di waxee. Waaye nag nañu xam ne réew mi moom jàmm rek moom moo ci gën, ndax Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République, di njiitu réewu Sénégal. Xëy na sax moom Macky amul benn problème. Jafe-jafe man gisuma ko ci moom, ndax liggéeyal na Sénégal. Liggéey na liggéey boo xam ne àdduna fépp xam nañ ko. Waaye nag moom jëmmi Macky Sall moom ci jëmmi boppam, li nga xamante ne bii moom la ko askanu Sénégal ñaan, nañu ko may rek ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi. Waaw, ndax xam naa ne loolu moom may ñu ko moom, xam naa ne du jafe-jafeem. Ndax président Macky xoolam dara newu ci. Loolu ñun lu ñu xam la. Ndax am na ay nitam yoo xam ñi ngi jëflante ak ñoom, kon xam nañ ne xolam dara newu ci. Kon Sonko, président Ousmane Sonko tamit, wax dëgg Yàlla, ku rafetub xol la, ku baax la, ku fonk doomu aadama la, ku fonk, ku déggal kilifa yi la tamit moom it.
Macha Allah.
Waaw, ni mu ko déggalee tamit noonu la ko Macky Sall déggalee. Xëy na ak réeroo moo am seen diggante rek. Waaye loolu sénégalais yëpp dañ ko war a xam. Waaye nag li ma ci gën a naqari daal, askan yi nga xamante ne bii, askan wi nga xamante ne daal ñoom ñoo ci doon faatu daal, man loolu moo ma gën a metti. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla Macky Sall ay nit di ci faatu gënalu ko, Ousmane Sonko ay nit di ci faatu gënalu ko. Waaye nag nañu xam ne lu Yàlla dogal la. Waaye nag ginnaaw nag bu ñaanee njekk ba lépp jeex, ñu delluwaat ci jàmm te suuxataat fi jàmm, ñaan jàmm mu ñëw ci Sénégal.
Macha Allah.
Loolu daal mooy li nga xamante ne bii moo am solo.
Macha Allah.
Ndax kilifa diine yi taxaw nañ ni ñu war a taxawee, population bi taxaw nañ ni ñu war a taxawee. Kon daal li ëpp solo mooy na sénégalais yëpp ñaan réew mi am jàmm. Ndax xëy na réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am, waaye xëy na suñu waxtaanee, déggoo mën naa am te problème bi du egsi fii. Kon nag nañu xam ne natt la boo xamante ne bii Yàllaa ne woon dana ko fi wàcc, ala kulli haal mënutoon a ñàkk. Bu jeexee jeex na. Kon nañ delluwaat xel yi ci suñu borom rek.
Macha Allah. Ku ne xam na ne émission bi moo ngi xëcc jëm ci jeex, te dégg ngeen li nga xam ne sëñ Bassirou Bara wax na ko fi. Mu mel ne émission bi dañ koo tënk rek, ndax ku ne xam ne ci nawet lan nekk, te nawet moom asamaan si buy soppeeku du tàggoo. Waaye lépp loo xam ne dégg ngeen ñu lim ko fi ci wàllum garab yi, jàpp leen ni ay njaq yu am solo la, waaye ay traitement la tamit nag. Na ni moytu tamit di dem ci ñaankat ni ko defal ma nangam, ñu jox lay traitement nga dem doo ca naanee tey, bu subaa nga jëlal ko 3 fan doog a naanaat. Loolu tamit du andi benn changement ci sa kii. Du ko defee nga ni sëñ bi la ma joxoon baaxul, te fekk na yow la, ci sa jëmm bopp la. Ndax hôpital sax boo fa demee ñu jox lay garab te fonkoo ko, lam la war a jariñ du la ko jariñ. Kon nag nanu xam ne sëriñ si tamit ñoo ngi fi di ñaan, waaye fexeel ba liñ lay wax ni la dee ko di defee, dee ko defee ni la ko waxee tey bañ a jëlal. Kon sëñ Bassirou Bara, sa Kàddu yu mujj boo doon ko wax, lan lay doon?
Waaw, kàddu yu mujj mooy réew mi sëriñ si bari na. Te kenn ku nekk ngi ñaan. Waaye nag man la ma waxoon ci sama émission bu njëkk ba rek, man du ma dugg ci gaamu kenn. Waaye du ma ne benn sëriñ mënul. Waaye fii moom xëy na am na lu fi Yàlla def. Ndax lii nga xam ne wàllu xam-xam la, man dama ko doon ci samay maam. Doon ko ci samay baay. Jàng ko, gëstu ko, dem ci àll bi. Xam lan mooy garab. Garab avant ma koy laal dama ko jàng ba xam ko. Ndax nee naa la garab bu ci nekk, maanaam am na luñ ko war a jëndee, am na luñ ko war a nuyoo.
Macha Allah.
Waaye bul fekk garab ci àll bi rek nga dagg ne garab gi day faj. Déedéet, lor nga ko, ndax bakkan la yor di dund ni yow. Bis boo ko daggee te xamoo loo koy jëndee, xamoo loo koy nuyoo, kooku amel nga ko bàkkaar.
Macha Allah.
Ci kaw boo ko daggee, garab am na fu muy tàmbalee, am na fu muy yam. Loolu sëriñ sépp dañ ko war a xam. Waaw, kon nag ñin ñaan moom yaakaar naa doonuñu ci gan. Doonuñu koo xamante ni dañoo jekki-jekki rek raaxaloo rek na sarax ci mbir mi, déedéet. Dañ ko jàng ba xam ko.
Dëgg la.
Gëstu ko, dem ci fu ne. Dem ci réew bu ne nag ñu dem ko fa. Kon nag lii lu ñu xam la, te nit ki lu mu xamul waru koo laal. Lu mu xamul tamit waru koo wax, lu mu jàngut du ko tari. Noonu rek la mel. Ndax wàllug sëriñ moom, ni may waxee sëriñ si rek, ndax yow mi nga xam ne yaa defar sab terrasse, boo ca doon yéeg, ci escalier bi ngay jaar door a yéeg ca kaw. Boo jaaru ca escalier ba doo mën a yéeg ca kaw. Kon nag aw yoon la, yoon wi noonu rek la mel. Te boo dee wàccaat te escalier ba ngay jaaraat wàcc. Bis boo wàccee feneen da nga gaañu. Escalier bi dong fa nga war a mën a jaaraat daal di wàccaat. Kon nag nañu xam ne wàllug sëriñ, képp ku ko yombal, maanaam xamoo li nga yor.
Dëgg la de.
Waaw, képp ko yombal xamoo li nga yor. Ñin nag doonul lu yomb ci ñin, ndax dañ cee sonn. Gëstu ci, jàng ko, xam ko, doon ko ci bàyyi, doon ko ci maam. Te ñaanuñu Yàlla tamit lekk alalu jaamur ci lu ñu xamul. Lépp lu ñuy laal, lu ñuy xam la ñuy doon. Waaw, képp koo xamante ne bii ñëw nga fi di ñaan lu it, bala ñoo laal sa xaalis dana la seetal ba gis la. Buñ la gisul ci seet gi sax, dana la yabal feneen, waaye duñ laal sa xaalis. Ñun noonu la ñuy liggéeyee ñin.
Macha Allah, loolu am na solo, sëñ Bassirou Bara. Kon dégg ngeen ni mu ko waxee, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ngeen jàkkaarloo ko moom ci écran bi, numéro yooyu ngeen di seen ci suuf écran bi mooy numéro yi sëñ Bassirou Mara. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek, ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew rek, xamal ni mooy numéro yi nga xam ne moom nga mën a jotee sëñ Bassirou Mara. Kon seen site internet bi di Kawsara Fall TV ñoo ñëwoon fii ci Bakhye tey doon seet si sëñ Bassirou Mara, di ko Yàlla baaxal, defaloon nag moom émission, dellu si waat defaat ak moom émission. Kon xam ngeen ne ñun xam na ni ku dëggu la te ku am yërmande la ci nit ñi. Loolu rek moo tax muy def émission yi ngir bëgg nit ñi jariñu, ndax léegi ku ne xam ne ni yàq gi bari na, sëriñ si kenn ku ne sama classe gi ñoo ngi ciy jóg di ñaan ni ñaan daa yomb, surtout ñi nga xam ne ñoo ngi dugg diwaanu Sow fii nga xam ne mooy Dakar, da nga fay gis ko dem rangale ñetti bitéelam ni day ñaan, fu dóoree foofu jàllaat dóor feneen jàll feneen. Kii nag ci këram nga koy fekk fii, dooy dem ci këram nga koy bàyyi, booy ñëwaat ci këram nga koy fekkaat fi nga koy bàyyiwaat. Ki nga xam ne nag dafa moom këram gi tabax ko, yaakaar naa du ñaan tey di daw suba di dem feneen, déedéet. Kon dee leen seeti ñi nga xam ne fi nga leen di fekk foofu mooy seen dëkkuwaay, fi leen dëkk, tey bàyyi ñi nga xam ne dañuy luyee fii, du subaa ñu dem luyee feneen. Man nag loolu man maa ko ci dugal, ndax dóor gi dafa bare lool te ñooñ dañuy yàq dellu sëriñ si. Ndax fekkee da ngaa dem ci dóorkat muñ dóor la, ëllëg nga dem fa ñu ne la toxu na, moo nga feneen, doo ko mën a wëre, doo ko mën a kii. Ñi nga xam ne ci biir dëkk bi lañ dëkk, di doomi Tuubaa, di sëti dëkk, sëti Sëñ Fàllu, nekk ci biir dëkk bi, di yor seen kër, yor seenu njaboot, di fi dund, ñooñu yaakaar naa booy ñaan doo demee ci ñoom la nga bëgg dina faju. Tey bañ a dem rek ci àll bi fekk benn waay bu mel ni man boo xam ne doo ko gisee tey, bu subaa doo ko gisaat. Sëñ Bassirou Mara nag yàpp naa ni ku sama xaman moom, ku sama xamanteeg moom yàgg la lool. Ban daje ci liggéeyu Baye Fall bi ci laa ne ko dinaa ñëw defal la émission bi. Ma ko defalee émission boobu tam, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci lool. Ñu dellusiwaat defaalal ko émission tey jii, daanaka mu ñu joxaat ci ndigal yu leneen ci Baye Fall, nga xam ne ci ñaari ndigal la kon ci la ndaje. Kon nag nañu ñaan lépp doon ay tawféex. Kon sëñ Bassirou Mara, xam naa foofu lañ lay tàggoo rek, looy tàggoo ak waa Sénégal ak waa réew mi, ndax noo ngi jëm ci élection yi.
Waaw, li may tàggatoo daal, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñ kilifa gi nga xamante ne bii moom moo fi nekk di Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ba yéeneem ci Serigne Touba mu ànd ko ak taalibe yëpp, ndax moom ko am yërmande la, ku laabir la, ku bëgg taalibe yi la, kuy soññ taalibe yi la, kuy digal taalibe yi la, kuy ñaax taalibe yi la. Te léppam ci suñu borom la, léppam Serigne Touba rek moo ko ñor ak xasida yi moom Cheikh Mamadou Mountakha.
Kon daal duñ def lu di ko ñaanal, ndax bu sañoon wax dëgg Yàlla ñëpp am jàmm. Waaw, kon daal bu yàggee suñ kanam lépp mën naa baax. Beneen bi ci def it, dañuy ñaanal suñ kilifa yu baax yi, ku ci mel ne Cheikh Amadou Rafael mi nga xamante ne bii moom lañ yaakaar tey ak ëllëg, muy sunu sëriñ. Moom Cheikh Amadou Rafael, ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool, bala mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mu ànd koog taalibe yépp daal. Ndax fi ñuy tàggatoo it, jamono ji toll na foo xamante ne bii doy na waar lool, te jamono neexul na, jamono naqari na, te egg na foo xamante ni am-am bi demeetul noonu. Moo tax képp koo xamante ne bii daal yaa ngi jëflanteeg moom, maanaam la nga koy lekkal, maanaam na doon loo man door koo laal wala mu doon loo xam. Moo tax it képp koo xamante ne bii daal seetal nañ la ba gis la, moom sawar nañoo lekk sa xaalis. Waaye nag buñ la gisul nag duñ lekk sa xaalis, dañ la yebal feneen. Kon nag ñun lépp lu ñuy def da lu ñuy xam la, lépp lu ñuy dugg lu ñuy xam la. Nekkul ne nag ku ñëw ci ñin rek ñu encaissé sa xaalis, déedéet. Waaw, ndax ñin xaalis bala ñu koo laal dañ koy xool ba pare door koo laal, du xaalis yëpp la ñuy laal. Kon nag loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ndax waa àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy déglu, ak waa bitim réew, waa Italie, waa France. Waaw, kon sama numéro Tigo bi defe naa mooy WhatsApp bi. Waaw, mooy WhatsApp bi. Waaw, numéro Tigo bi mooy WhatsApp bi, mooy 483 bi su 476 bi 483 73 29 bi. Waaw, boobu mooy WhatsApp bi. Boobu moom képp ku ñu bëgg a jot moom boobu mooy WhatsApp bi. Yeneen numéro yi ci des nag, kuñ ci waa appel normal da nga ñu jot. Waaw, kon daal na ngeen xam ne ñin moom dañ fay nekk rek di liggéeyal Yàlla ak Serigne Touba ci dëkkam bii. Waaye liggéey bi ñuy liggéey muy wàllu ñaan gi, yaakaar naa bu fekkonte ne xaalis dong moo tax ñu toog fii di ñaan, moom dañuy toog rek jàpp suñu bopp. Waaye nag dañ koy def ngir jëmmi Yàlla ak Serigne Touba. Ñin daanaka xaalis taxul ñuy ñaan, ndax bu doon xaalis dong moo tax ñuy ñaan, yaakaar naa lépp luñ bëgg ci xaalis mën nañ koo am, ndax am na ñu ko mën a jox. Waaw, kon daal na ngeen xam ne ñin lii ñuy def dañ ciy dimbale taalibe Serigne Touba yi rek. Waaw, ndax fii ma nekk nii maa ko moom, sama kër la, te ku ne xam ne kilifa yu baax yëpp dañ fiy ñëw, waa kër Serigne Touba yi. Te loolu yëpp maanaam xam li ma yor ak xam fa ma féete moo tax ñu di ko def. Ndax buñ ma gisoon ci ay caaxaan wala ñu gis ma ci am fo, duñ xam sama kër ba di ko jege. Waaye nag loolu nag dañ koy sante suñu borom te xam ne lépp day lu gën, tey Yàlla moo ko def, te Yàlla moom du def lu gënut. Waaw, kon bu ko defee ñoo ngi lay sant bu baax, sëñ Fallou, ci émission bi nga ñu dalal. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax, di la xamal ne waxtu wu la soxlaa, wax dëgg Yàlla, da nga ñëw defal ñu émission te doo ñu ci teg benn coono. Loolu nag jëm Yàlla ak Serigne Touba rek moo tax nga di ko def. Kon nag dañ lay sant di la ñaanal bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal, gi nga ñu dalal nii. Wax dëgg Yàlla, ndax ku ne xam ne jamono ji temps xaw naa ñàkk lool. Kon saa suñ la woowee ci kër gi da nga dagg dagg yite yëpp daal di ñëw defal ñu émission. Kon nag dañ lay sant di la gërëm bu baax, di sant ñi ñuy déglu ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon yaakaar naa dañuy yëkkati foofu kàddu yi rek, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu.